Collé, est-ce que xam nga ne je t'aime?
Moi aussi je t'aime.
Barki Rasulilaay.
Man dama am benn xale bu góor boo xamante ni ñun ñaar dañ doon génn, mais boobu bi ñuy génn boobu étudiant la woon. Léegi boobu man receveur laa woon, ci biir si laa doon liggéey. Léegi maa ngi moom ñuy génn di génn di génn ba def 3 ans. Après mu mujj maa takk. Bi ma takkee, ma bàyyi sama liggéey receveur bu ma daan def. Ma dem sëyi seen kër. Parce que receveur boo koy def, heure bi ngay jug ak heure bi ngay wàcc tamit mooy loolu.
C'est vrai, c'est vrai, yéen moom seen liggéey dafa métti.
Waaw, ma bàyyi dem sëyi. Bu ma sëyi jee, yaayam moo fa nekk, am na tamit ay rakkam. Waaw, rakkam bu ñu xëyee dañuy jàng. Bu ma xëyee daal, ménage kër gi yëpp maa koy def. Sama néegu goro defar, dem marché, ñëw togg, yekk, affaire yooyu noonu. Ngoon jotee ma togg sama reer et tout, affaire yooyu noonu. Léegi ñu dem di dem di dem ba mu yàgg, sama goro bi turandoo, xam naa moom la bëgg a may sama jëkkër, ndax boobu sama jëkkër boobu def am na bac ba def formation, mais amul liggéey. Ne ko amul liggéey, benn boutique bu yem rek la amoon di ci jaay genre ay parfum, ay dàll, affaire yooyu noonu. Ñu ànd ci loolu, maa ngi moom di jóge ko daan, di ànd ci loolu, di jóge ci daan, ba un jour ma gis sama goro bi turandoom di faral di ñëw ci kër gi. Xam nga bu ñëwee ak nu muy geste yi muy def daal, di ma wan ni que maanaam turandoom dina ñëw, dina sëy, dina ko may doomam daal, affaire yooyu noonu. Benn doom bu góor boobu kese la am. Yaa ngi dégg, man tamit faalew ma leen, comme turandoom la te am na accès ñëw ci kër gi, man loolu sama yoon du ci nekk. Tey jii xëy na peut-être bu doon keneen la, dinaa xam nan laa koy defee, mais comme ñoom ñoo bokk te ay mbokk lañ, man ma maandu ci. L'essentiel bu ñëwee duggul sama néeg, bu ñëwee dina ma nuyu, ma fay ko, pare na ci man, waxut ak man. Bu ñuy wax seen waxu gaarawaa, seen affaire, man sama yoon nekku ci. Léegi jamono bu ma daan liggéey ci receveur ci bus yi, ba ma daan dama daan jaar côté université laa daan jaar. Bi ma fa daan jaar, dafa am benn xale bu góor boo xamante ne dama ko daan yóbbaale. Dama ka kii woon daal, bu ñëwee pour dagg ticket rek, ma ne ko garaaw, mu dem ba nekk sama waay nag. Un jour ñuy dem di dem di dem ba benn jour ñu tase man ak moom. Côté Colobane lañ tasee. Biñ tasee, ñu jëlante waat ay numéro, affaire yooyu noonu. Ma ne ko man de bàyyi naa sax léegi oto yi, léegi am naa jëkkër, genre affaire yooyu noonu, expliqué ko daal. Yaa ngi dégg, après ni ñuy déggante WhatsApp, di dem di déggante noonu.
Kan la kooku? Kan la kooku?
Kooku sama xarit la woon rek, dama ko daan yóbbaale ci biis yi, ab étudiant la woon rek. Bu ñëwaa noonu daan dagg ticket, ma ne ko garaaw. Mu dem ba miin sama oto, des fois sax su ma waree dem sax daf may xaar pour mën a dugg sama oto pour bañ a dagg ticket. Léegi kooku nag dem ba ins bi nii am na ci benn entreprise bu mu nekk. Bi mu ci nekkee, ma fexe ba boole ko ak sama jëkkër, mu jël ko. Yaa ngi dégg? Mu di ko fay xaalis bu weex tàll ak Seydina xam may bes dina ko fay sax un weer, maanaam weeram, salaire am li koy manqué mat 800 000 bariwul.
Boobu salaire bu
Billaay wallaay taalaay. Yaa ngi dégg, ma boole ko ak kooku, kooku jël ko foofu noonu mu fay liggéey. Yaa ngi dégg? May des gis nga jour bu mu ko jëlee muy liggéey foofu noonu, bu weer dee muy fayeeku, nangootuma defalati dara. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Yoonam nekkatul ci man, toppatoowu ma, def ma dara. Heureusement nag ba aw ma fa doom, toppatoowu ma, lijjantiwu ma, yoonam nekkul ci man, defatul dara. Yaa ngi dégg? Comme ins bi Yàlla suturaal na ko, am na benn moyen bi rek, commencé defaraat seen kër, genre defaraat affaire yooyu noonu rek. Yaay ji daal di koy jël ba buux, fexe ba buux ko lii bi, buux ko turandoom. Mu takk ko, man amul problème, takk na ko, amul problème. L'essentiel moom na yem fi mu war a yem rek, ma yem fi ma war a yem. Mais comme ñoom manqué nañ léegi, comme man jàmbur laa, damaa ñëw si seen biir, ñoom manqué nañ moom, ñoom nekk ñoom si seen côté, tuddatuñ ma, taasatuñ ma. Sama jëkkër bu ayee ci man sax dafay nekk ci néegu xale bu jigéen ba heure bu ko neex mu door a ñëw tëdd ci man, amul problème, maa ngi toog rek jàpp sama bopp. Léegi nag fi ñu toll nii ci événement bi nii, joxuma dara, defaluma dara, ma toog rek jàpp sama bopp, te sama liggéey moo ma ko yàquloo.
Tu veux dire ci tabaski bi?
Ci tabaski bi nii, defaluma dara, joxuma dara, jox jabaram benee, jox na ko xaalis, jox ay yaayam, ñu toog di gaaruwaal, def seen affaire, jour julli ñu solu, def seen affaire. Mani pat man bi ma génnee heure togg, ñu togg ma pare, defa li may def, defi ma war def yëpp, man laa dem sangu tëdd jàpp sama bopp. Ñoom ñaar ñu def seeni nuróole, seen yére, photo, seen photo, def seen yëpp, ma toog jàpp sama bopp rek. Booleew ma ci wax, dama woo xale bu góor bi nga xamante ni moom laa ko booleel, ne ko damaa bëgg kii noo mën a fexee, ma expliqué ko affaire bi yëpp A ba Z. Mu ne ma boo bëggee tey tey ñu dàq ko. Ma ne ko bu mënee nekk na nekk tey. Weer bi dafa dee, ñu fay ko salaire am, ñu ne ko mun ngaa toog, bul ñëw, ndax boobu amagul ak ñoom contrat.
Continuer fu nga nekk, neex na ma, ma chérie, parce que tuuti ma dóor la ci live bi nii, wóor na Yàlla, continuer.
Ma wax ko lool, ma ne ko bu mënee nekk tey, ma ne ko nañ ko dàq, ndax man sëy bi ma ne ko man pare naa ci. Yàlla suturaal na ma boobu ba léegi, ma ne ko aw ma ci doom, aw ma ci dara. Man ma ne ko man kër gi pare naa fi, mais nag kanta man maa ko boole ak yow.
Ba pare mu wëlbati ko, mën naa jëf-jëf ci ñaaw ji te bi ma koy xam man ak moom, ay parfum ak ay dàll genre yooyu la doon jaay, te teewul ma bàyyi sama liggéey, man ma bàyyi sama liggéey di ñëw foofu noonu, di togg, di yàq, di raxas, di bale. Maa ma ne ko lu nekk ma di ko def. Maa ma ne ko te ñoom loolu gisuñ ko. Ma ne ko loolu, ma ne ko boo ma ci mënee dimbali, ma ne ko liggéey boobu na dakk, bu weer bi dee nag nañ ko fay li mu fa am mu dakk tey.
Très bien, continuer, continuer.
Ma wax ko sama xarit boobu, mu ne ma amul benn problème. Gis nga jour bi mu demee ñu ne ko dàq nañ ko, waa ji def ma message wax ma ko, mu ne ma wax nañ ko naka na arrêté. Bi mu ñëwee mënatul wax. Jour boobu daa woon toog sama néeg, mais jour boobu dafa ñëw rek toog sama néeg tëdd.
La yàllaay karim, barki alxuraanu karim.
Ma defar reer ba pare, jox ko mu reer, mu ñam tuuti. Man xam naa ndax waa ji wax na, expliqué na ma. Ma defal ko mu reer, mu pare reer ba pare, daa di lii, daa di reer tuuti tëdd. Ma ataaya jox ko mu naan deuxième bi, ma xelli, mu ne ma baax na, ndax boobu xam naa affaire bi moo ko jàpp.
Waaw, bu la jàppee day sa baat bi doo mën a avaler dara.
Waaw, mu toog rek jour, xoolal, gis nga guddi googu yëpp sama néeg la ko toog, te daaw woon toog sama néeg, tëdd moo ko fa daan indi. Ma toog jàpp sama bopp, waxuma ko dara, ma toog rek jàpp sama bopp.
Léegi yow ba mu la, attends, ba mu la waxee loolu, loo ko tontu ne ñàkk na liggéey bi?
Moom waxum is ba tey expliqué wu ma.
Ah, daa ñëw rek dugg sa néeg mel ne yarluwaat noonu.
Waa kay, moom daa ñëw rek toog, waxuma dara. Man tamit boobu comme xale bu góor bi wax na ma, man tamit waxuma ko wax dara, man tamit ma toog. Mu xëy xaw a naaje, ma ne ko yow xanaa tey waroo xëy affaire yooyu? Mu ne ma non, non, warum tey xëyu ma, damay génn. Xam naa dem di woowaat xale bu góor di lijjanti bu sonn, munu ci dara. Mu ñëw, mu ne ma bi mu demee ba ci ëllëg sa ci la ñëw mu expliqué ma. Mu ne ma waa sa waa ji, est-ce que doo ko woo nga wax ak moom, parce que man dama toog kii rek mu wax ma ni ma naa arrêté genre affaire yooyu noonu. DG bi nee naa arrêté genre affaire yooyu noonu, expliqué wax. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ah, lu waral lool la moo tax lool? Mu ne ma ah, loolu rek la ma wax. Mu ne ko ah waa baax na, ma léegi xam naa dinaa ko woo ba xam. Ma ne ko mais man même bu dul lool, ma ne ko dafa am leneen loo xamante ne sax bëggoon naa cee waxtaan ak yow lu jiitu lii. Ma ne ko man ma ne ko damaa bëggoon wax fa dëgg yàlla nga may ma sama baat.
Wuy yaay.
Jàmm ak salaam. Parce que kër gi fii nii, ma ne ko parce que kër gi fii nii man mënatuma fee toog, mënatuma fee nekk, parce que yow déjà ma ne ko ni ngay doxalee ak sa yaay ak sa beneen jabar, ma ne ko gis naa ko, te man ma ne ko yow xam nga ne ko man bañu ma wujjee, bañu ma wujjee. Maa ma ne ko mais yii xew ci kër gi yëpp, ma ne ko seet naa ba seet, man lii moom mënatuma ko, damay dem ñibbiwaat suñu kër, ma nga xool nga nekk ak sa jabar, man ma jéem a seeti leneen. Mu ne ma àll mukk loolu du ci dal. Waaw, li ma nekkee woon tayu ma ko, waaw lii lépp sama yaay la expliqué ko wax. Ma ne ko man loolu yëpp sama yoon nekku ci. L'essentiel ma ne ko man tey kër gi fii man du ma fi fanaan, damay dem sama yoon.
Boo mënee rek mën nga continuer.
Mu ne ma déedéet, bul def loolu, waaw ndax sa xarit bi mun ngaa expliquer nga wax ak moom, genre xanaa kon yow yaa ko wax kon mu dàqalu ma wala dara. Ma ne ko man sama yoon nekk, ba ma la booleeg moom boobu laa ci pare. Ba ma la booleeg moom maa ko boobu laa ca pare. Mu ne ma waaw, kon bu fekkee loolu kon baax na, heure boo soxlaa sa baat, boo wooyee say waajur, boo ñëwee ma may la baat. Ma ne ko loolu ma ne ko amul benn problème. Ma dem wax ko sama man sama papa dafa gaañu, sama yaay mag la, mooy loolu. Ma dem wax ko ak sama benn rakk yaay, mais kooku dafa demoon voyage. Mu ne ma explique ko sama benn cousin. Sama cousin boobu noonu laa àndal guddi dem, ñu yéeg ci kaw, mu taxaw, ma taxaw. Ma ne ko xam nga la laa bëgg nga may ma sama baat. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma li ngay wax seen nga ko bu baax. Ma ne ko seen naa ko bu baax, damaa bëgg nga may ma sama baat. Mu ne ma may naa la sama baat. Jour boobu noonu oto mi ngi taxaw ci suuf di ma xaar, ma roñ samay bagage yëpp dem sama yoon.
Oh jaya, la ilaha illallah.
Bagage yëpp dem sama yoon. Ba nii may waxee ak yow nii, liggéey defu ko. Ba nii may waxee ak yow nii, liggéey def ko. Te sama xarit boobu nee na ma bu dee na sa xol sedd, bu dee man ak man rek fii doo mos a dugg di ñëw di liggéey si waat.
Léegi Collé, fu mu ne nii ci loo ne?
Maa ngi nii, nekk ma ci dara, fas yéene dem liggéey ji waat rek kese laa jàpp.
Collé, ñaata at nga am?
Man 27 ans laa am.
Collé, est-ce que xam nga ne je t'aime?
Moi aussi je t'aime.
Eh, barki Rasulullah.